Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dugal fi benn information bi. Adama Gaye, journaliste bu mag la, moo bind ci page am ni 2 milliards ak genn wàll la Macky Sall fay Le Monde pour mu toog Adji Sarr wax. 2 milliards ak genn wàll. Te Adama Gaye journaliste bu mag la, du yoxantu. Te lii mooy saaga ndey askanu Sénégal lépp, ndax dialyse yi, cas de dialyse yi ñu am mënuñoo faju di dee bés bu ne, enseignant yii di jooy, hôpital yii di jooy. Macky Sall mën a jël 2 milliards ak genn wàll jox ko ay journaliste pour 5 minutes yi ñuy wax ak Adji Sarr. Lii mooy saaga ndey ak manque de respect bi gën a mag ci àddina Macky Sall def ko askanu Sénégal. Tax su ma déggee fi ñu naan ay président dañ ko war a respecté, njiit gi dañ ko war a respecté, yéen balaa ngay respecté nit ki, nit ki sa alal ji nga xam ne ni yaaka moom, mu jël ko di ko foye, di ko sànni, kooku respecté wu la. Kilifa dafay mat kilifa, kilifa day niru kilifa. Kilifa du jël alalu njaboot gi di ko sànni ca mbedd ba ak di ko jox, di ko def naka sudul noonu. Fa mu ko war a def la ko war a def su bëggee nit ñi respecté ko. Parce que bëgg naa dégg trop ñuy wax affaire respect fii, wax dañ ko war a respecté ak mooy njiit ak kenn mënul fexe ba du njiit. Loolu waxatuñ ko, loolu dañ ko dépassé. Li ñuy wax mooy alalu askan wi fa mu ko war a dugal, dugalu ko fa, nit ñi di dee, Sénégalais yi sonn, lépp ñu yokk ko, dund beeg lépp ñu yokk ko, mu jël 2 milliards ak genn wàll jox ko ay tubaab pour di wax ak Macky, Adji Sarr, wax joo xam ne waxu naxa saxandang. Génn leen wax ci loolu balaa may dee ñu naan lii du preuve, indi preuve. Adama Gaye journaliste la. Ku xamul Adama Gaye nga dem nga gëstu, nga laajte kan mooy Adama Gaye. Duy waxantu, duy waxantu. Te Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Nit ki loo ko far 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 far, na nga xam ne yow sa alal ci boppam mi ngi koy kasaral, di ko sànni ci mbalit mi. Foo xamee ni tey hôpital yi soxla nañ ko, taalibe yi yalwaan ci mbedd mi soxla nañ ko, enseignants yi di taxawàllu soxla nañ ko, dund bi ñu yokk nii tey mënoon nañ ko waaj. Fi mu war a dugg ci Sénégal gépp dafa bari alal ji, 2 milliards ak genn wàll. Te kaay dund dina gën a metti nag balaa yàgg. Li doon jóge Ukraine yëpp tëj nañ seen buntu, Mali tëj na buntam. Sénégalais yi, billahi wallahi, yéen a ngi fi. Dund dana gën a metti, dana metti lool ba jaaxal leen. Blé bi nga xam ne mi ngi doon jóge fale di ñëw, dootu leen ko gis. Mali bénéfice bi dem na lépp, parce que musiba la ñu am ci biir Sénégal, musiba ak balaa.